رب العالمين مع الأمين والأمين والغدا ذكر.
Te kufru weddi nag nee na mooy waa ji gisul dëgg te lum nu woon siiwa dëgg bañ a feeñ. Loolu nag lu yéeme la, xëy na ñàkk a gis dëgg moom doy nag manqué, waaye nag boole ca la ngay ngéejoo mooy dëgg bañ a feeñ mukk mukk mukk. Loolu mooy yéeme, ndax xamees na ñàkk a gis dëgg, waaye la ngay ngéejoo mooy dëgg feeñ fés ba nga jàpp ca. Waaye nag gisoo dëgg te bëggoo dëgg feeñ ba nga gis ko moo doy waar. Yent yooyu nee na mooy ñag yi dox diggante jaam beeg boroomam, càggante ak fàtte ak ñaari xeeti wedd yooyu mu teqale. Wa qaala aydan radiyallahu anhu: ida staxala ndeem soxla woona alxabdu jaam ba bi dar il mafasidi ci jiñ yàqu-yàqu ya, intalaqat boy maanaam dëgmal ilayhi jëm ci moom almasaalihu xeeti maslaa yi. Mu ne sëñ bi nee na woon ab jaam bu taxawee temm ci di moytu lépp luy indi ak yàq, mooy lépp lu yàq diineem di yàq digganteem ak maneeg boroomam. Bu jaam bi defee yitteem ci di jéem a daw lépp lu mel noonu, lépp luy xeetu njariñ ak luy tax mbiram baax day daldi daw jëm si ci moom, mbiram daldi baax. Xam ne kon jaam bi la ko war mooy di jéem a daw lépp lu koy yàqal, Yàlla mën na koo baaxe daal di koy ñoddil lépp luy defar digganteem ak boroomam ak lu koy defaral tey ëllëg. Ba tey nee na woon alxuroofu araf yi duroofun ay ndab lañu. Araf yi ci lañuy tëgge baat yi, te baat yi ñooy ëmb maanaa yi. Baat ya nag mën nañoo ëmb maanaa yu yaatoo yaatu, mel ne Faatiha rek am nañ ci mën a taalif ay jimbilang yu baree bari. Te ñoom nit ñu baax ñu ràññiku ñi, Yàlla dina leen di ëmbal ci araf yi ak baat yi loo xam ne ñoom rek ñoo koy mën a takk karoot. Ndax sëñ bi waxoon na ci gannaaw ne arafi ataaya Yàlla defal na ko ci nangam ak nangam ak nangam, ak bam ne arafi bam sas tolloog datu at moomee, Yàlla defal na ko ci arafu ne ba miim sin soo sin sooy nangam ak nangam. Kon maanaam alxuruufu duruufun, arafi ay ndab lañu, ëmb na maanaa yu yaatoo yaatoo. Qawluhu radiyallahu anhu wa nafaana bihi amin. Al ixlaasu sellal yasiirun aj yomb la xalal aarifiina ca way xam ni Yàlla, xasiirun aji jafe la xalal xaafiliina ca way sàggan ña. Al maarifatu xam Yàlla ru'yatullahi mooy gis Yàlla taxalaa kawe na fi kulli shay'in ci mépp mbir. Wal xaflatu càggante bil xaq si nekk na ci safaan ba. Al xaarifu aji xam ji Yàlla makshuufun ku ñu muril la secret la ñeel ko. Wal xaafilu aji sàggan ja nag mahjoobun ku ñu yiir la anhu walis ko. Mu ne sëñ bi nee na woon def ngir Yàlla kese day yomb ku xam Yàlla. Xam Yàlla mooy mbir mu ne doo ci gis lenn lenn lu may Yàlla. Mu ne nag ku àgg foofu def ngir Yàlla kese da ko yomb lool, ndax gis ga muy gis Yàlla ci lenn lu ne. Waaye safaan ba nag koo xam ne dafa sàggan te mooy di gis ci mbir yi leneen lu bokkut ak Yàlla, kooka nee na sellal def ngir Yàlla kese da koy jafe faaw. Ki xam Yàlla moom mooy kiy gis Yàlla ci mbir mu ne, Yàlla da koy muril secret, moo tax def ngir jëmmi Yàlla di ko yomb. Ka amut cër ci xam Yàlla nag moom mooy ku sàggan ki bay gis ci mbir lu bokkut ak Yàlla, Baaras dafa dox digganteem ak boroomam ba sellal def ngir Yàlla kese da koy jafe. Man ataa ku dikk ilayhi jëm ci moom ama aji gumba yasalu di ko yalwaan wa yatakaffafu te muy tàllal tenq. Takaffafa mooy laaj ba noppi boole ci tàllal sa loxo ne ala mikk dañ may jox. Fata saddaqa te mu saraxe alayhi ci moom. Tuma aqbal topp mu dëgmal alayhi ci moom al ahma aji gumba ja. Fa darabahu te mu dóor ko bi xasaahu ci yatam wa. Wa sabbahu te mu ŋàññ ko. Walam yantaqim te fayantuut al mu'ti aji joxe ja minhu ci gumba googu li nafsihi ñeel boppam ba li fi nekk sabara muñ na. Fa innahu naka loolee yekkoon day nekk ajran di ab yool la ñeel ko wa madxante di aw tagg wa dararan tey lor xalal ama ci gumba ga wa dammante aw ŋaññi xale ci gumba ga bi xaysu laa yarda ci foo xam du gërëm ahadun kenn bit tasadduqi ci saraxe alayhi ci moom baadu ci gannaaw ba. Wa yàllu mu te dana ko yedd kullu man képp koo xam ne balaxoo jot na ko fi'luhu jëfam ja bil mutasaddiqi ci aji saraxe ja bil mutasaddiqi. Katalaate mu jàng moom sëriñ bi in ahsantum ndeem rafetal ngeen ahsantum rafetal ngeen rek li anfusikum ñeel seen bopp mushiran mbir muy aji junj mushiran bi usbuhi yi ca baaraamam ba asharifati bi aji tedd ilal mu'ti jëm ci aji joxe ja. Wa in asatum ndeem ñaawal ngeen it fa laxaa ñaawal ga ñeel na seeni bopp mushiran mbir muy aji junj bihaa ak baaraamam boobee ilal ama jëm ci gumba ga. Mu ne li suñ boroom ne bu ngeen rafetalee rafetal ga seen bopp lay dellu, ne bu ngeen ñaawalee it noonu. Sëñ bi doon na joxe misaal mu ne koo xam ne gumba daa ñëw ci moom di ko yalwaan mu daal di koy sarax, fekk na gumba gi nag dafa naqari deret ba ku mu yalwaan ku ne da cee boole tàllal loxoom ne la faaw nga sarax ma, du dem mukk ci saraxoo ko. Nee na nag ku ko sarax ngir Yàlla gumba ga wëlbatiku di ko ŋàññi ba àgg ci dóor ko aw yat, waaye moom mu muñ rek bañ a fayantoo ci gumba ga, bañ koy wax dara, xanaa muñ rek ngir Yàlla te sàkku tuyaaba. Nee na moom moomee mooy ka rafetal jëm ci boppam, ndax Yàlla da koy fay tuyaaba ju réy ku dégg lam def tagg ko. Bi sëñ bi waxee li mu daal junj baaraamam jëme ci li Yàlla ne in ahsantum ahsantum li anfusikum, mu ne looloo ngoog. Mu ne gumba googee nag noonee mu def kee sarax ko ngir Yàlla, moom mu di ko xasaka dóor yat ca lay doxee amatif sarax dana ko jafe lool. Ku dégg lim def danga koy mere jéppi ko ba doo ko bëgg a sarax, te xëy na sax nga teg ko baat yu ñaaw a ñaaw. Kon gumba ga daa ñaawal, Yàlla delloo ci moom ñaawal ga. Moo tax bi sëñ bi waxee loolu mu junj ak baaraamam bu tedd ba jëm ci li Yàlla ne wa in asatum falaha, wane ne mi ngi noonu. Wa qawluhu radiyallahu anhu an ni amatu xéewal in shukirat ndeem santeef na ko xarrat mu sax wana mat te mu dolliku, wa in kufirat ndeem suuleef na ko farrat mu daw wa abat te mu bañ. Batalaate mu jàng la in shakartum gi naa ne bu ngeen santee la azidannakum dana leen dolli, wala in kafartum gi naa ne bu ngeen weddee saa njekk inna hadaabi naka sama mbugal la shadidun aji tar la. Fa qaala mu ne it man shakara ku sant allah Yàlla taxaala xalaa maa ci la nga xam ne maa xoo ànd nag moom tarakahu mu bàyyi ko loxoo ñeel ko wa in katura ak doonte bari woon na. Wa in raa bu gisee nag fii ca loolee mu yore xayrahu ku dul Yàlla taxaala axadahu Yàlla nangu ko wa in xalla ak doonte néewoon na. Mu ne sëñ bi nee na woon xéewal buñ ko santee day sax te dolli ko dolli ko, waaye buñ ko santut day daw pëccatiku du nangoo toog. Naka mu wax li daal jàng li Yàlla ne Bu ngeen santee sama xéewal ci gëm ak topp ma dolli leen, bu ngeen weddee nag sama xéewal ci kaw weddeek mooy fekk fi man mbugal mu tara tar. Sëñ bi teg ci ne ab jaam lu ko Yàlla man di jox lu mu bari bari bari, bu xamee ne Yàlla ko jox mu sant ko, Yàlla bàyyi koog moom da koy dolli sax waaye du ko nangu. Waaye nag Yàlla bu xéewalee jaamam te gisul ne Yàllaa ko ko xéewale ci mbaaxam ak ngëneelam, lu mu tuut tuut Yàlla da koy daal di nangu. Wa qawluhu man zalamahu, koo xam ne tooñ na ko ahadun kenn, fa sabarate mu muñ wa xaluma te mu lewet, fa inna Allaha taala alqaadira mi aji attan yan sixu day nangu loxoo jëme ci moom maa lépp loo xam ne kaana nekkoon na li zaalimi di ñal aju tooñ ca mina ni'amati ci xéewal. Fa xaala mu daal di ne faqru ñàkk yu addi ko day àggale lil xinaa jëm ci am koom xayrun moo gën min xinan ci am koom yu addi moom day àggale lil faqri jëm ci ñàkk. Mu ne ba tey sëñ bi waxoon na ne ku ñu tooñ mu muñ bañ a fayantoo xanaa bàyyi kooka ak Yàlla, Yàlla day fekk la ka ko tooñoon yoroon ci xéewal lépp mu nangu ko jox ko ko moom mi ñu tooñ te mu muñ. Mu ne nag ñàkk gu la yóbbu ci am koom moo gën am am bu la yóbbu ci ñàkk. Ka Yàlla joxoon xéewal ma nga woon ak am am, tooñ na tax mu mujj ak ñàkk ndax lam yoroon Yàlla nangu na ko jox kam tooñoon. Kañ tooñoon nag bu fekkee amutoon it kon daa ñàkk woon wëlbati ko am, ndax nangu nañ la kee yoroon jox ko ko. Wa qawluhu radiyallahu anhu man xamila ku jëf xamalan jëf saalihan ju di aji yiw fii makaanin ci ab béréb, fa innal mawdiha naka béréb ba maalam tutwa li fekk taxañee fut al ardu suuf sa, yashhadu dana seere laxoo ñeel ko bil xayri ci yiw, wa yuktabu ti defi bind laxoo ñeel ko ajruhu yoolam ba maalam yar tadda li fekk murtatut wal hiyaadu billahi taala. Wa kazalika naka noonee la xaq suufoo safaanam ba maalam yatubbu li fekk tuubut. Ne sëñ bi nee na woon ab jaam fu mu jëfee jëf ju baax barab boobee da koy seereel lu baax loolee ba kere Yàlla taxañ suuf si àdduna tukki, barab ba mu defe woon lu baax loolee da koy seereel jëf ju baax jëm fa jëf. Waaye safaan ba it nee na noonu la, ku jëf ci barab aw safaan muy lu bon, barab boobee sax di ko seereel lu bon lam fa defoon ba kere Yàlla taxañ dënd bi muy àdduna tukki. Lee mu ne maalam yartadda wal xiyaadu billahi taala mooy ka def lu baax la, te mu ne faaw barab bay sax di ko seereel lu baax lam fa def. Lay tax mu ñàkk lu baax loolee daal mooy génn ci gëm dem ci kéefër li ñuy wax murtad. Moo tax mu teg ci am leen ci Yàlla musal. Murtad moom ku ko def lam defan ci lu baax lépp ñàkk na ko, mel ni mës def lu baax. Safaanu dugg ci lislaam tuub moom ku ko def la nga wees woon ci lu bon lépp dañ la koy jéggal, mel ni mësoo jaar fenn fu bon. Wa qawluhu in aradtum dem bëgg ngeen an laa tuxaasimu ngeen bañ a xuloon teg ahadan kenn, fanzuroo dee leen seet ilaa qawlihi taala inna allazina naka ña nga xam ne aamanu gëm nañu, wallazina ak ña nga xam ne haadoo yahootu nañu, wa saabiina ak ña ñuy wax assaaboon. Am na ñu ne dañ daan jaamu ay malaaka, am ñu ne dañoo nanguwutoon dugg ci xiram, waaye itam xamuñu nu ñuy jaamoo Yàlla, ñuy jéem a def lu baax rek tey xeñtu. Am ñu ne ab kuréel lañ ci yahood mbaa nasaraan, wan nasaara ak nasaraan yi, wal majoos ak majoos yi, wal lazina ak ñi nga xam ne ashrakoo bokkaaleel nañ Yàlla. Inna allah naka Yàlla yafsil dana tàqale baynahum seen diggante yowmal xiyaamati ci bis penc. Xudoo jàppaleen bii ci wax Yàlla jooju, wattu ko te ngeen bàyyi annaasa nit ña xalaamaa ci la nga xam ne hum ñoom alayhi nekk nañu ca. Mu ne sëñ bi nee na woon Bu ngeen jàppee laaye ji du ngeen tala jekki di xuloo kenn ci moo nekk ci dëgg am yéen a nekk ci dëgg, ndax suñu boroom nee na ñi ne gëm nañu ak ñi ne ay yahood lañu ak ñi ne ay saaboon lañu ak ñi ne ay nasaraan lañu ak ñiy jaamu sawara ak ñiy bokkaal Yàlla ci xërëm yi, ñoom ñëpp Yàlla dina leen teewal ci bis penc àtte seen diggante. Ku nekkoon ci dëgg xam ne yaa ngi woon ci dëgg, ku nekkoon caaxaan xam ne mi ngi woon caaxaan. Mu nekkoon nag bu leen jekk di xuloonte kenn, sax leen ci li ngeen nekk rek ba taxaw ca bis boobee. Bu ngeen bëggee daal bañ a jekk di xuloonte kenn, xool leen rek laaya jooju ak ni ko suñu borom waxee rek, kon du ngeen jekki di xuloonte kenn. Xawluhu ak waxi sëriñ bi radiyallahu anhu, duri at jiñeef na almafasidu yàqu-yàqu ya, fan dara at te ñu jiñu, fan dara at bi daf xil maanixi ci jiñuk Yàlla mi aji fekk, wa julibat te ñoddeef almasaalifu maslaaya, fan jalabat te ñu ñoddi ku ñëw bi jalbin naafixi ci ñoddik Yàlla mi aji jariñe. Sëñ bi ne Yàlla mi nga xam lu mu fekk mu fegu, lu mu dàq mu dem, moo ma dàqal lépp luy xeeti yàqu-yàqu yi ak la yàqu-yàqle di jur. Ba tey mu ne Yàlla mi nga xam ne moo mën a ñoddi njariñ mu ñëw, dama ñoddil lépp luy njariñ ak lépp luy maslaa mu ñëw. Kon ne Yàlla dàqal na ko lépp luy yàqoo yàqule, ñoddil ko lépp luy njariñ ak jariñu. Laylatul jumuhati al muwaffiyata li talaatin min dil qiyada xaama alsas fii Jurbel. Qawluhu kaana nekkoon na min xarqil aadaati di bokk ci xottik baax ya, ay yaama kuntu ca fan ya ma nekkee fii baafal ci baafal, an namra atan naka jigéen min banaati Ndar, ku bokk ci doomi jigéen ñi Ndar. Kaanat nekkoon na fil xariyati ca dëkk ba maha zawjiha ànd ak jëkkëram. Wa kaanat nekkoon na tuhibbu nii di ma sopp xubban cofeel baali xan guy aji dem dayo, xatta annaha ba naka moom istaslamat jébbalu na hiya moom wa zawjuha ak jëkkëram ja bi sababi xubbiha ci sababu soppam nga iyaaya man. Walam tasal te dañu toon tax dimu nii di ma liggéeyal fii baadi ahyaaniha ci lenn ci ay jamonoom. Wa tashtari te muy jënd lii ñeel ma alxataba matt ma, mahma atat saa yu dikkee sufunul muxtatibiina gaali way taxan ña. Wa kaana fekk na nekkoon na alxatabu matt xasiiral wujoodi di aji jafe ak am, li kaw ni ngir nekkam yujlabu te fi ko indee min baadi jazairil bahri mu bàyyi ko ci lenn ci duni géej ga. Wa maha dalika ànd ak loole ana man la anaamu duma nelaw allayla ci guddi ga. Wa kaanat nekkoon na it tadhabu di dem ilal bostati jëm ca poste ba, wa taaxuzu te muy jëlal xan yi walis ma kullama lépp loo xam ne ursila yónneef na ko ilee jëm ci man, bi waasi tatil bostati ci diggale poste ba, maanaam ci intermédiaire poste ba. Wa daalika loolee min ashabil ashiyaa yi bokkoon na ci gën jaa jafe yëf ya. Walakin na niswaana waaye nag jigéen ña laxun na ñeel na leen baalun solo xinda ahli tilkan nawaax yi fa ñoñ yooyale wàll. Wa arsaltu yónnee woon naa ilayha jëm ca moom fii baadil ayaami ci lenn ci fan yi li taxtaara ngir mu tànn, wa tadkura te muy tudd maa analal huwa moom ahabu moo gën a sopp ilayha jëm ci moom minal umóori ci mbir yi. Fa xaalat te mu wax li rasooli ñeel ndaw la lir rasooli inna ahabal ashiyaay naka gën jaa sopp yëf yi ilayha jëm ci moom an tanaala moo di mu am Wala dan doom wa tadxula te muy dugg aljannata ajjana faqat dong. Wa kaanat fekk na nekkoon na makasat di sax maxa zawjiha ànd ak jëkkëram ja naxwa xam sinina lu tolloog 5 at lam taxmil ëmbut. Fama qata'na dogunu illa muddatan ndare ab diir xalilatan bu di aji néew xalilatan xataa yudkara ba dee fi tudd mbaa xataa dukkira ba tuddee fi lii ñeel ma li annaha naka moom xaamilun aji ëmb la. Wa kaana nekkoon na min qadaa illaahi di bokk ci àtte bi Yàlla wa qadarihi ak dogalam ba lamma tamma ba matee xamluha ëmbam ba axadaha jàpp na ko talxun aw mat wajiixun wi aji metti wam tadda te mu tàlli bii ak moom xataa wala dat ba mu am doom fotuwu fiyat te faateef ko xaqibaxoo ci gannaaw am nga doom. Fa sallaytu te ma jullee alayha ca moom. Xaala sëriñ bi ne ma nadartu xooluma ilaa janaasatin jëm ci ak tàdd xablaha ci ak jëkkam wala baadaha du caageenu ci gannaawam muddata mukk si diiru sama sax ga fii xurbati ci sama ndoxandéem googee fii tilkal boxoori ca yooyee géej. Rahmatullah yërmande Yàlla taala kawe na alayha Yàlla na dollee nekk ci moom. Fa xadd naalat am na bi fadlillah ci ngëneelu Yàlla al amrayni yaari mbir ya alladayni yaar ya nga xam ne ixtaarat huma tànnoon na leen al waladu mooy doom wal jannatu ak ajjana. Mu ne am na guddig àjjuma goo xam ne moo doon guddig fanweereel ci diggu Tabaski, kon guddi ga moo mujjoon ci guddi weer woowee at ma di atum alsas 1331 muy foofee ci njaareem. Sëñ bi ne ba mu nekkee baafal day Yàlla mi def lu xotti baax defoon na fa xotti baax gii te mooy jigéen ji bokk ci waa Ndar nekkoon jëkkëram ca dëkk boobee bëgg ko moom sëriñ bi bëggeel goo xam ne rek jéggi na dayo ba mujj mu jébbulu mook jëkkëram. Fekk na jëkkëram moom soxna si rek a tax mu jébbulu, waaye mel na ne bu toon soxna si mën naa am du jébbulu, waaye soxna si daal mbëggeelam gu jéggi dayoo ci sëriñ bi tax na mu jébbulu, jëkkëram joojee jébbulu. Sëñ bi ne moom jigéen jooju kat daana ma farala liggéeyal te bokk na ci liggéey ba di ma jëndal matt di ma ko andil bu gaal yi taxawee indi matt ma ñuy jaay, ndax barab ba daa amutoon matt, borom gaal yi ñoo koy jëlee ci yenn ci dun yi mu matt di ko fa jaay si rek, waaye barab ba amul matt, matt jafe lool te man mënuma ñàkk matt ndax duma nelaw guddi te matt mi rek laay taal. Mu ne itam moo daan def lu ma am ca poste ba mu dem andil ma ko, te mu ne loolu kat yombutoon, daa tolloog yenn barab yi moom dañu fonk jigéen ña ba di leen nangul loo xam ne ñu ko nangul góor ña. Barab boobee nag daa bokk ci barab yi nga xam ne jigéen ñi am nañ fa solo, man fa loo xam ne góor mënu ko. Ne am bés nag ma yónnee ci moom ne ko na tànn wax ma lu mu bëgg, lu mu gën a bëgg na ma ko wax. Sëñ bi ne mu wax ndaw la ne ko boo demee ne ko yaar day laa gën a bëgg, mooy am doom ak ba ma faatoo dem àjjana. Sëñ bi ne fekk na booba am na ak jëkkëram 5 at te mësuta ëmb. Mu ne tegaatuñ ci lu may diir bu gàtt rek ñu ne ma moom kat fii mu nekk daa toll diggante mooy dafa ëmb. Mu ne itam Yàlla dogal ba mu tolloo ci am doom nag mu matu matu méttee métti, gannaaw bu mu amee doom itam ba doom ji juddu mu daal di faatu. Sëñ bi ne ma dem nag jullee ko, baa koy jullee nag laa njëkk a gis foofee ku faatu, gannaaw ba gisaatuma fa ku faatu ba naa fa bàyyi ko. Sëñ bi nag ne Yàlla ko Yàlla dolli yërmande, la mu bëggoon lépp am na ko, la waxoon muy doom ak àjjana Am na doom, am na àjjana.